Serigne Aïdara Mbacke. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàlla na ko defal karaama, gudd fan te def ñu dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba. Ku ne xam na ne tarbiya taqoo. Sëñ Aïdara Mbacke, ñun ñëpp dañoo gis mu jëf-jëf joo xam ne ñëpp ci war a jàngat nag, ndax fasiru fil ardi fanduru, dégg ni mooy da leen dox ci suuf tey seetantal. Serigne Aïdara Mbacke, ku ne gis na jëf ji nga xamante ne ni jëf na ko ci garas Daru, ay ndaw yoo xam ne man ak ñooma yam, ñenn ñi àgg nañ ci féttéerlu, yamatuñ ci soppi turu dëkk yi, dëkk bi di Touba ak di ci def naka su dul noonu, waaye dem ba di ko tuddee buntu Pikine, ba di ci doxalee weneen doxalin woo xam ne méngoowut ak dëkk bi. Sëriñ bi yëg loolu, xam ko, tax mu dem fa dajale leen. Loolu message la boo xam ne képp kuy kilifa ak diine jiite mbooloo war nga cee bàyyi xel. Mooy taalibe yi, balaa nga leen a mën a dimbali, da ngaa jaxasoo ak ñoom. Te lii nag ñun ñëpp ko rafetlu. Sëñ Aïdara Mbacke moom lañ dégg, man boog dégg naa ko mu wax ne sama taalibe képp koo xam ne dañ laa jàpp, maanaam da ngay violé, da nga doon violé, bu ma woo buñ la téyee, mbaa da ngay tox la ñuy tox la ñuy tere, wala yaasu billahi, wala ngay naan la ñuy tere. Yooyu yëpp mu wax ko, nga xam ne ab soññ la ci képp ku aju ci moom. Sëriñ bi, ñun soxla nañ kilifa gu mel noonu. Fi jamono toll, jamono soxla na kilifa goo xam ne day baax, bërib xam-xam ba pare connecté wu, mooy xam liy dox ci réew mi, mu wàcc nag jaxasoog ndaw ñi ngir mën leen a jariñ. Kon lii nii jëf la joo xam ne ñun de en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy rafetlu te di ko ci ñaanal ngërëmu Sëriñ Tuubaa, te nag yàgg rafetlu ab liggéeyam te di ko rafetlu te di ci soññ képp ku bëgg a baax de. Man jàpp naa ne boo àndee ak moom di nga baax, ndax loolu la wane, ñëpp di ko teg bët. Ndax ku ne xam ne Tuubaa dëkk la boo xam ne ñi ñu bëri dañuy ruube ci dëkk bi, ñu ci bëree bëree bëri maak ñoom ayam dañoo ne ci dëkk bi di ruube, respecté wuñ genn kilifa, ñu ci bëri di doxee doxal leen lenn ci ndaw ñi sànku nañ, féttéerlu, ñenn ñi roye leen ko yóbbu, dañuy roy ba far dàq. Kon ñooñu suñu amee kilifa goo xam ne am na xam-xam, xam jamono, wàcce boppam, jaxasoog taalibe yi ngir bëgg leen a dimbali, kooku ñëpp ko war a jàppale. Li gars yi naan état da dara di xew, ñu naan état da ko war a protéger, kii la état war a protéger nag. Ndax nit ñi nag, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ku leen dimbali ñu jël. Am na ñoo xam ne mbon gi da leen a rëcc waaye gënalu leen, kon ku leen delloosi ñu jël. Kon yàlla na Yàlla taxawu ko te taxawu bépp jullit, te képp koo xam ne teewoon nga ca jotaay booba te meloon weneen melokaan, Yàlla gindi la te teg la ci siraatal mustaqim. Barke Sëriñ Tuubaa.
Daa bëgg a bàyyi gens, da ngay sàcc di gens. Ah, yow naan tega de. Waaw, xoolal ma bii booy kii naan damay sàcc di gens ah.
Yaakaar naa démb moom xol yépp sedd nañ ci Sëriñ Aïdara Mbacke ku baax. Gucci yii moo ma ko joxoon. Waaw, ma barkeelu waat ci sax, ma xool benn ma barkeelu ci. Bismillah. Gucci yii sëñ Aïdara ma ko joxoon, Mbacke Balla. Te lii moom la sëriñ sëpp war a def nag. Maanaam sëriñ bu ne bu defoon xàll wi sëñ Aïdara def, dina bëri ndaw ñu soppeeku. Te Touba daf cee bëri ay fujjaar yoo xam ne dañ faa nekk fi mu ne. Ndax buñ demee ba garage Daaru ñu tuddee ko buntu Pikine, ndax defoon naa ci ay vidéo, ay xale yu yor ay paaka di quinze, def naa ci vidéo ba alerte ci Baye Fall yi. Te tey sëñ Aïdara ñëw fañ ci seen base, fa la samp baasam, indi leen ci biir base bi, waxtaan ak ñoom, xool nan la leen di récupérer. Ndax sëñ Aïdara ñi mu daan récupérer, ñii ñoo ci gën a tuuti de, ay quinze maa ci gën a tuuti, ñoo xam ne dañ daan tëdd yées, ay ji yées lañ daan tëdd ci biir jeel bi. Booy yi dañuy quinze rek, mais ñi nga xam dañ daan tëdd yées, maanaam daan def ay crime, ay haut crime, sëñ bi ñoon la daan récupérer. Te lii bëri na si ñoo xam ne ñi sant Mbàkke buñ doon def nii, te lii moo war a sax nekk seen rôle. Sëñ Tuubaa nee na defar taqoo la laaj, taqoo gi mooy lii fekk gars yi fañ ne. Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni, lii moo nekkoon mission am. Bëri na si ñu mu récupéré, waaye sëriñ soo xam ni étage bu njool, Soxna yu bari, alal, puukarewu, garaam mbubu, yooyu rek la ñuy topp. Moo tax bëri na ci taalibe yoo xam ni mën nañoo toog ay at duñ sax gis seen sëriñ wala ñu dégg ko. Xanaa bu ñu amee événement, waaw, ngeen xool ci cotisation yi. Mais sëriñ li lay jëriñ. Mbàkke Balla, jërëjëf. Sa mission bii nii ñëpp a ci war a dem jàppale ko ci. Amul toog di xaar sax mu lay woo, ñëpp a war a dem jàppale Sëriñ Aïdara Mbàkke ci mission yi mu nekk. Moom xoolal, même Europe bii bu fi ñëwee, bi mu fi mujjee nii, boo ñëwoon sax yëkkati di ko yëkkati xaalis, danaan leen lii indiwuma fi. Moom mooy yëkkati teraanga di ñu ko jox ñun. Lii ma sol nii ay Gucci yu cher la, ñaar la ma ci jox, beneen baa ngi nii. Mbàkke Balla, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér, barki Borom Tuubaa.
Ne Cheikh Mamadou Mountakha dafa am intérêt ci loolu. Ah kay, am na ci intérêt, c'est parce que mooy Serigne Touba te mooy kilifa dëkk bi. Kon ku jub day mel ne moom la jubal. Waaye na ngeen bàyyi xel ne kenn ku ci nekk sa jubug bopp yow la concerné, ndax wala tasiru waasiratan wisra uxra. Bakkaaru kenn Yàlla du ko teg keneen. Sa bakkaaru baay sa yoon nekku ci, waaye yow it say bakkaar bii sa yoonu baay nekku ci. Waxuma nag ñi nga dëkkal ak say xarit ak say àndandoo. Kenn ku nekk yaay gàddu sa bakkaar. Na ngeen bàyyi xel loolu. Beneen bi ci des, yéen ñi ku ci nekk ñàkkul am nga looy sooxaale ci xeeti jàngoro. Da ngay dugg ci biir nit ñi rek di saale, te teewut sa dund ngi dem ndànk-ndànk di dégradé wu. Nga tàmbali di dëgmal ba mel te bàyyi woo ko xel. Loo mën a rayaate rayaate, bisa ngi ñëw Yàlla lay rayal boppam moom. Lo ak loo mën a rayaate rayaate, bisa ngi ñëw moom Yàlla moo lay ray yow, ray nga tëdd tàlli. Sa xef yi kese da nga ko sànni ci kaw asamaan si te doo ko wàccee, dañ lay xamaas pour mu wàcc. Fu ne nga sànni fa tànk. Sa ñaari baaraam yi dë yi, tànk yi la ñuy dajale, wut ab morso ne ko ci fii takk ko. C'est parce que buñ ko bayul écarté ngay def. Fu ne nga sànni tànk. Ku ci xamut nit ku dee mosoo ko gis. Gis ngeen ginaar gu dee, gis xar mu dee. Ku ci dee sagoom dem. Fu ne nga sànni loxo. Yuutee di sotti ko bën bën boo am ndox di fa génn. Bàyyi leen xel loolu. Ku ci dof dof lu ba réere àddina, yàgg yàgg da nga xam bàmmeel moom. Te ku ci réew ba dugg bàmmeel, bàmmeel yar. Loolu bàyyi leen ko xel. Àddina du barab bu ñu ñëw pour passer temps. Àddina barab la bu ñu ñëw rempli ko ak yiw ak lu Yàlla gërëm. Loolu ñu indi àddina. Ñun dañ fay jaar ngir liggéeyal Yàlla. Yàlla nattuñ ci jëf jooju. Bu ëllëgee kenn ku ci nekk Yàlla mën laa teral ca yawmal qiyaamatil akbar. Ñi war a jëm àjjana, ñi war a jëm sawara. Te àjjana day am mbooloo, sawara di am mbooloo. Kenn ku ci nekk nag fii ngay daggee billet li lay yóbbu àjjana, kenn ku ne fii ngay daggee sa billet pour dem sawara. Pourquoi nag nga gis billet yi ñuy dagg pour dem àjjana, ngay dagg billet sawara? Non, non. Lu metti metti, nañu xam ne dee nga ñëw. Te dee xàmmewul ay passe-temps. Dee xamul mag, xamul ndaw. Seen waajur yu góor yaa ngi faatu, seen maam yaa ngi faatu, seen rakk yi faatu, seen mag yi faatu, ak ñi ñu wooy ay moor ne mooy ñi xamagul dara ci àddina. Bis biñ génnee ci seen biirum ndey, ca bis ba la leen Yàlla rey. Xam nga kon Yàlla dara sëfu ko laa la wax. Kon yéen ñii mënu leen a daw ak a njuuj njaaj ak di jéem a tëgg Yàlla linjaa ak di ko jaay xel ak di ko jaay esprit. Yàlla nekkul foofu. Kiy fekk doom ji juddu tey, mu mënoon koo bàyyi ba mat a dox, mu dog koo rey. Mayu ko sax mu jooy genn jooy ci àddina. Daa judd ci ndeyam mu rey ko léegi. Am ci ñoo xam ne seen biiru ndey la leen Yàlla reye. Waaw, kooku dara da koo saf. Kooku mën a fekk kon ponkal mu ne léng mu rey ko. Te kenn ci yéen ñii la ak dundam dépendre wul ci wér-gi-yaramam. Ñu bari dañoo defee ne dund yi dafa dépendre ci wér-gi-yaram yi. Am na ku wéradi nekk fi 100 at. Am na ku wér léegi oto koy mbëkk ci mbedd mu dee. Kan moo programmé loolu? Yàlla. Dee, bu leen defee ne da ngeen a wér rek, dee ñëwagul, ngeen ne kon dañuy passé temps. Am nañ yeneen yuy rey nit te du feebar. Nañ ci bàyyi xel, parce que ay dogal la, Yàlla di ko wàcce ci waxtu wu mu ko neexee. Kon na waa ji gaaw tuub dellu ci Yàlla balaa dee ñëw. Tuub gaaw dellu ci Yàlla balaa dee ñëw. Lii may wax ak yéen, bu ci sama njariñ nekkee, na ngeen ma ko delloo. Lii may wax ak yéen, bu ci seen njariñ nekkee, na ngeen ko jël. Bu fekkee seen njariñ a ngi ci yéen, jël leen. Bu ci seen njariñ nekkul, ngeen defee ne dama leen fee dajale di leen wax man lu may jariñ. Su ngeen génnee ne leen sëñ bi waxam ji moom la intéressé, na ko jël.
Su fekkee nag amal na leen njariñ, bu leen yem ci déggu ko, na ngeen ko dégg, dund ko te jëfe ko. Kii nee na joxuma ko saafara, joxuma ko galeen, joxuma ko reen. Kasaalika tamit joxewuma saafara, joxewuma galeen, joxewuma reen.
Joxoñu garab, joxoñu reen, te dañoo téye ci daara, tarbiya ñu ba jox ñu seen ngërëmalu Yàlla, jox ñu Cheikhul Murabbi. Wallaay sax barke maam Seera Faal Mbàkke, ñun mënuñoo am ku la gën baa ku la raw,